Li ñu tax a jóg mooy wax si bëlum Ndar bi, ndax dige bor la, ñàkk a def li nga dige nag ay wor la. Saa yu élection yi jubee, politiciens yi dañuy wàcc ci dëkk yi di ñu dig, te bu weesoo duñ ci def dara. Daaw ñëw nañ fa ba samp ay balise, diglu ñu dinañ defar bëlu Ndar bi. Chaque jour bël bi di gën di rey ba rey lu ëpp 400 personnes. Loolu dafa doy saa, loolu dañ si war a taxaw, parce que bël bi du ay doomi Ndar rek ñoo fay dee. Ndar ba Cap Skirring, foo dem doomi dëkk boobu ña ngay dee ca bël ba. Kon gouvernement bi daf cee war a taxaw. Te tefes goo dem, na ngeen xam ne APR moo fa gagné 100% la ko mooli worel wot votel mu pare wor ñu. Heure yi waroon naa fekk mu defal bëri bu yàgg lim ñu diggoon defu ko. Ministre bu bees bii ñu fal, mu nekkoon ci élevage, taxawaay fa taxawaay bu rafet, doon dem si ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi di wax ak ñoom. Ba tey bañ ko falee ba léegi wàcc siwul si tefes gi, gisee ak mool yi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ko lan mooy jafe-jafe gi napp gi. Gisaguñu suñu bopp si moom, liggéeyam ba léegi doyaguñu, ndax gisaguñu ko. Jafe-jafe mool yi xamu ko. Politiciens yi nañu wàññeeku te bàyyi seen digg bi, dem defar bël bi. Milliards yi ñu jël di ko yàq feneen, nañ ko def si bël bi, doomu Ndar yi fay dee. 20 morts par an la ñu calculé ni bi ñu ko calculé depuis 2012 ba léegi dafa doy. Bu ñu defarul bël bi, élection yi di ñëw dañuy sanctionné APR, dootuñ ko voté, ñoo ko wax.